Parce que Sénégal nag ñoom moomuñ ko, moomuñu police, moomuñu gendarmerie, moomuñu Sénégal. Loolu daal laa am point yoo xam ne vraiment bëggoon naa ko wax si Ousmane Sonko quoi. Ok.
Dama doon laajte par rapport ak sortie bi nga xamante ne Serigne Bassirou Gueye def na ko. Ñu bëggoon xam naka nga jàngatee sortie boobu noonu, parce que gis nañ ci yenn contradiction yoo xamante ne am na si biir par rapport ak discours yu mu wax. Mu dem ba à la fin boobu ñu koy posé question, da doon wax ni su fekkee wax naa ni peut-être ni ma ko waxee la, mais j'ai pas voulu dire ça. Léegi yow, lan nga xalaat ci discours boobu noonu nga xamante ne yëkkati na ko?
Non, c'est que Bassirou Gueye, man nag wax dëgg Yàlla, boo sax nga man dama am loo xam Yàlla dafa ma ko xaw a may nag, xam naa ne du vanté wala dara. Man dama xaw a am, dama am réflexe ba dama am réflexe bu grave li ma gis ni ak maa grave. Bassirou Gueye dama ko xool tuuti rek, lire Maître El Hadji Diouf rek zappé ko. Xam nga la comprendre li ma bëgg a expliquer. Dama xool tuuti rek, lire Maître El Hadji Diouf rek zappé. C'est-à-dire ma xam ñoo xam du ma leen seetaan, man nopp garmi laa yor. Am na ñoo xam du ma ko déglu. Xool naa ko, ma xam ne li muy wax noonu tegu ko fenn, day pàccal forox rek comme ni ko xale yi di waxee, ma zappé ko quoi. Ñun il faut pas ñu ñuy distraire. Nañ concentré, focus ci essentiel. Sénégalais dañu nekk ci ay détails yoo xam ne amul sens. Ay nit ñoo sacrifier seen àdduna, ñu leen di vilipender, di monter ay photo sexe, di leen yàqal, di yàq seen der, di wax lu bon, di leen tëj ci kaso bi. Ay nit ñoo sacrifier seen àdduna pour loolu. Mais loolu ne en fait ñun Ousmane Sonko bu nekkul président actuellement nii, ah mooy ñun suñu génération mënuñu yore dara. Ku ci nekk ku jàpp ni instant yii Ousmane Sonko ngay xeexal, nax nga sa bopp. Ñun ñëpp suñu vie mi ngi en danger. Macky Sall bu fexee ba bu jàppee Ousmane Sonko, ñun ñëpp on est foutu. Man maa wax loolu te na ko Sénégalais yi xam, na ko jeune bu nekk xam, te képp kuy activiste nga moo xam politicien, na ko ñëpp xam. Parce que li mu bëgg mooy toog ci pouvoir ba keroog mu neex ko, te Macky Sall bu toogee ci pouvoir mooy on est foutu. Donc le combat fi ko Yàlla def mu nekk fa, ñu ko nit ñi xam, ñu xam essentiel, ñu nekk autour de l'essentiel, ñu jëm fi jëlee Macky Sall ci fulla ak fayda, ci ni ko constitution bi waxee. Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Ci xeex ci fexe ba tribunal bi ñoŋ, ñu respecté justice, pouvoir judiciaire moom boppam comme ni ñu ko waxee ci république. Ñu fexe ba assemblée nationale moom boppam comme ni ñu ko waxee ci république. Ñu fa pouvoir exécutif bàyyi di piétiner ak di jaay doole. Parce que ñii yàpp ñu yàpp bu toll ñu taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ay waxu troisième mandat ak ñun li ñu daj ñun 2012 fii ci dëkk bi ñëpp gis ko. Non, il faut mu xam ni ragaloo wuñu quoi, mënuñu wàññi centimètre. Il faut Macky Sall xam ni on est prêt te tey lañ gën a engagé ci jàkkaarloog moom. Loolu moom vraiment bëggoon naa ko souligner ci procureur. Dama ko xool rek gis Maître El Hadji Diouf zappé ko. Pour man benn kulun la rek parce que et puis santul Guèye, Bassirou Seck la, da am Bassirou Seck, santul Guèye, man Seck laa ko santale, santul Guèye comme mënu sant Guèye, ku sant Guèye da ngay nekk gaynde, Guèye day nekk gaynde, waaw Guèye da ngay nekk gaynde quoi. Bassirou Seck la sant. Waaw. Vous avez pas d'autres questions? Alors on va parler de mes frères ku mel ni Bayna Gueye ak Ousmane Sarr ak Nit Doff aussi, ah Mortala Gueye. Ma wax rek juste que en tant que man, en tant que koo xam ne man dama doon rap, mais léegi rabatuma nag, bàyyi naa rap, religion bi laay xeexal, diine bi àndul ak rap. Nit Doff dafa nekk nit koo xam ne dama ko respecté parce que nit ku gëm boppam la, nit ku sincère la. Te rappeurs yi coow yëpp, Nit Doff moo njëkk a jël position. Nit Doff dafa gis Pastef rek, idée bi doy ko, mu gis idée patriotisme rek, mu ne ci parax dugg, xoolul, calculé wul. Xam nga Sénégalais dañu bëgg calcul, dañuy mathématique rek di xool ma josé ma làmb. Instant yi Ousmane Sonko ñu bari ñemewuñ ko jege parce que dañuy calculer. Sénégalais calcul moo ko sonal. Nit Doff ku dëggu la, ku gëm boppam la. Te nañu wax état du Sénégal ne dina ko bàyyi parce que dañuy mobiliser wu def ay manifestations pour la libération de Nit Doff. Léegi nag Bayna Gueye ak Ousmane Sarr, ñun ñoom ay membres mouvement Nittu Dëgg la. Xam nañu jugé nañ leen, tëj leen 2 mois ci ay manifestation. Te manifesté wu ñaari nit la. Ban trouble à l'ordre public la ñu war mën a def? Bu ñu demee ba di tëj nit 2 weer ci trouble à l'ordre public ñaari nit, mais y a problème. Taxaw fi ñu taxaw ne libéré Pape Alé Niang, y a problème, y a problème. Juge bi taxaw jàkkaarloog ñoom sans vergogne, tëj leen 2 weer. Non, loolu dafa doy waar te loolu Sénégal yi bàyyiwuñu ko xel quoi. Man dama toog ma ni mais ñun ban Sénégal lañ nekk? Ablaye Wade lu ne yàq nañ ko quoi, mais Ablaye Wade ñemewuloon lu mel ni, ndax au moins joxoon na tuuti cër justice bi. Te Sénégal li ñu jox parquet bi, doole bi ñu jox parquet bi dafa bari, pouvoir bi parquet bi am dafa bari trop, te jot na Sénégalais yi jug ñu taxaw si loolu. Léegi nag du ma daaneel te waxuma si Pape Alé Niang ak Cheikh Omar Diagne parce que dama dund ak ñoom si kaso bi quoi. Vraiment Pape Alé Niang dafa am loo xam il faut ma xamal ko Sénégalais yi quoi, ñu xam ko. Man li ma rëccu si Pape Alé Niang mooy lu tax xaw ma ko woon bu yàgg, parce que bi ñu nekkee si biti boobu xam naa ko nii rek, mais jegewu ma ko woon quoi. Mais Pape Alé Niang bi mu nekkee si kaso bi dama doon dem néegam tout le temps, ñuy waxtaan, suñu amee ko ma dem néegam. Mais Pape Alé Niang est un homme extraordinaire et qui a beaucoup de choses yoo xam ne war na ko mën a jëriñ Sénégal. Ba pare nag borom fit la nag, parce que li mu sax man sañ ma ko. Pape Alé Niang pare woon na pour dee ci kaso bi parce que dafa ne ma yéen ni ngeen di xeexee du nii, man Man du ma ko yombalal Macky Sall. Man naa dee ci kaso bi. Dañ ci doon jàpp pour mu bañ a def grève de la faim, parce que ñun diine la ñuy xeexal te diine nangul loolu. Yonent bi mooy suñu kilifa. Mais moom dafa ne ma xam nga Karim, bu ma waar, bu ma waar, loolu ma wax Karim, bu ma waar, bu ma xutba. Il est très engagé, nit ku dëggu la, nit ku gëm boppam la. Ku ne xam nga ni Pape Alé Niang su bëggoon am xaalis am na ko tey tey tey, su bëggoon topp système bi topp na leen tey tey tey. Kon nag sénégalais nañ gestu ñi nga xam ne ñooy xeex pour le Sénégal te bàyyi borom làmmiñu rëy yi ñuy déglu. Nañ bàyyi borom làmmiñu rëy yi ñuy déglu, nañ déglu dëgg, parce que dañu war a bàyyi bu ñuy xeex ñuy xeexee ay fen, bu ñuy xeex ñuy xeexee loo xam ne waa ji fekk ñu wax lu la neex rek moom ku baax la. Nañ bàyyi loolu. Loolu la fois passée fa am benn femme bu ñu ne moom rakku Marème Faye Sall la, dafa dem ci palais bi, elle travaille là-bas, moom mooy togg, day cuisiner ci palais bi. Ah, ñu ne day fay ko chaque jour 14 millions xaw ma.
Chaque mois, chaque mois.
Chaque mois, chaque mois la ñu wax xaw ma chaque jour.
Non, chaque mois.
Man ma gis ko statut ko, femme bi woo ma téléphone quoi, wax ñun lu ñuy def diine lañ ciy xool. Ma ne ko maa ngi tuub, maa ngi jégalu, su ma amee occasion naa ko leeral Sénégalais yi. Musul liggéey palais, liggéeyu fa, te mi ngi nekk ci en état de grossesse, ñu perturbé ko ba loolu mën na ko indil problème. Ak yooyu moo ñuy topp. Bu waa ji saaga Macky Sall nga ne ku baax la, mais ku saaga sa kilifa suba beneen kilifa, xaaral suba mu saaga sa kilifa. Ay saaga la kenn warul cautionner. Ku ñëw nax leen Pastef, on comprend nag, parce que da ngeen sonn ko, on comprend, mais nañ ànd ak xel. Koy xool muy saaga sax, booy dégg saaga yi sax yow day tax boo ñaanee du nangu. Kon ñun nañ fexe ba ñu xool bu baax, xàmmee li ñuy xeex, teg ko ci dëgg, parce que mosu leen dégg aussi leader, seen leader yi saaga. Ousmane Sonko musul saaga, Bassirou Diomaye Faye musul saaga. Kon nañ fexe ba ñun képp koo xam dafa bëgg ñëw ànd ak ñun, bu ñu fekk Macky Sall ci animosité bi leen yóbbu, wàccee ñu jàpp politique, wàccee ko ci niveau bu baax a baax. Affaire u sexe depuis 3 ans, sexe tudd na fii, génn na fee, encore sexe yi diw saaga na ko, nga gis nit taxaw jàpp Marème Faye Sall yaay la, am na ay doom, mais nga koy wax boo xamante ni ku ko waxoon sa yaay du la neex. Képp koo xam ne boo koy déglu bu sa yaay ñëwee nga wàññi ko, mais bu leen ko déglu, suba dina leen wax loo xam ni gàcce la. Andi leen ak dëgg te ngeen teg ko ci siraatal mustaqim, loolu mooy muccal Sénégal. Te ngeen xam ne lii chayt la, ku ci dee chayt la. Sénégal ngeen di xeexal te dëgg la. Lii Sénégal moo toll foo xam dafa laaj xeexal, fa lañ toll. Donc de juste rek, xam nga sama gars yi mooy signalé mooy imam bi ñu Alioune Badara Diédhiou la tudd xaw ma. Waaw, Alioune Badara Diédhiou benn imam la boo xam ni Moustapha Diédhiou bu ñu arrêté quoi si ay discours yu mu defoon wax ko, xam nga ci combat bi nga xam ne gars war nañ ko xeex ci Sénégal jëm. Ñoom li ñuy bañ boo xam ne da nga def appel à l'insurrection ak ay yenn affaires yi quoi. Mais li am solo mooy xeex. Gis nga dund bisu dee bu jotee, ku dund doo gor, te ku jaay sa ngor ndax xaalis, ah si kanam tuuti di nga ko gis. Te combat bi toll na foo xamante ne ni actuellement képp ku nekk ci xeex bi te du dëgg si yow, Yàlla dina la weer. Billaahi wallaahi, loolu maa ko wax.
Karim, dafa mel ni sa biir kàddu kon da nga déggoowul ak kii di Mollah Morgun si nu muy doxalee combat.
Non, man du ma fi nekk sax di nekk si ay détails yu ay tur, du ma nekk si loolu. Man li ma man musuma ànd ak kuy saaga. Ñun gëmuñu saaga, kuy xaawi sutura jàmbur. Ay diw lan toog 2 heures temps di seetaan nit naan diw tëdd na kii lan def na, mais loolu am, loolu du yëfi nit sax. Loolu bu leen si dara bett, bu leen si dara. Il faut ngeen xàmmee liveurs yi ak activistes yi. Xam nga des fois ngeen dégg naan non, ñoom duñu activiste. Non, ñoom man day gis gars activiste yu def naan non, man du ma activiste, moo activiste bi sax, man activiste ça me dérange pas. Ak man activiste la, damay def ay action. Ñun dañuy def ay flash mob. Flash mooy luy choqué, mob mooy lu mooy flash mooy lu gaaw, mob mooy luy choqué. Ñun ay activiste la, ñu def ay action yoo xam ni lu 10 000 personnes war a def, ñun benn nit wala ñaar nit def ko. Loolu mooy mouvement Nitu Dëgg. Siège bi nag Sidy Lamine Niass nañ ko tuddee, salle bi ñu ko tuddee salle Imam Ndaw. Dañu nekk ci travaux yi pareegul, dans quelques incha allah semaines dinañ leen woo yéen ñëpp ci inauguration bi, invité ñëpp, tout le monde, incha allah ñu waxtaan si. Waaw, Cheikh Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne, gars yi dañu ma dagg. Cheikh Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne nag moom damay wax ma ni je pense que Cheikh Omar Diagne moom ku ne xam na sax man Cheikh Omar Diagne su may wax si moom sax ça daf ma yéem moom la chaque fois. Man Cheikh Omar Diagne daf ma yéem. Li ma yéeme mooy Cheikh Omar Diagne day ñëw ci kaso bi di jàngal ay nit alxuraan, di jël ay kaamil alxuraan di ko dugal ci kaso bi, fekk ay bande yoo xam dañu désespéré woon, amatuñu woon yaakaar ci laaya bi, mu leen defaraat. Ku ñëw ne man Karim dama waar, ku ma waxoon naa dem bay liir alxuraan du ma ko gëm. Loolu rek déjà dafa yéeme. Waxatuma laaj nga bëgg ravitailler. Am na benn activiste bu ñu jàppoon ci kaso bi bu doon saaga, mu ñëw dugg ci kaso bi, Cheikh Omar Diagne ko yor añ reer ndékki, di ko jàngal, di ko toppatoo. Man dafa may nuyu, xooluma ko. Man Cheikh Omar Diagne kii yaa ma gën xool. Karim na nga def ma mel ni miir bi, xooluma ko sax, parce que man am na ñoo xam ne doo leen fréquenté. Man pour wax la ni dafa am genre nit yoo xam ne Sénégal dafa leen soxla quoi. Cheikh Omar Diagne mi ci la bokk. Dëggu dafa am solo, nañ dëggu. Bu ñu ut mbooloo, bu ñu ut alal, nañ ut dëggu, nañ ut dëggu. Mouvement Nitu Dëgg bi nag dafa am benn kuréel bu mag boo xamante ni benn mouvement la bu tudd Ànd Defar Sénégal. Ànd Defar Sénégal nag ci diaspora bi lañ nekk. Cheikh Sylla moo nekk Espagne, moom mooy seen coordonnateur foofu ci diaspora bi. Moom waroon nañu fa am représentant.
Bu fa waroon nekk mais ñëwul quoi. Ñoom dañu ñëw ànd ak nitu dëgg bi coalisé, xam nga, tuddee ko nitu dëgg ànd defar Sénégal. Ñu war a préparer nag avenir Sénégal yu bare bare yoo xamante ni ñun dañu bëgg dem sax dugg ci instance de décision yi, imposer charia islamia, taxawu alxuraan ci assemblée nationale. Yooyu yëpp ay mbir, ay projet la yoo xam ne ñu ngi ci waxtaan ak ay ñoom professeur ak ñëpp. Donc wax ji bëri na, jaxasoo na, mais à la hip hop la quoi. Amu ñun moom, xam nga dañu mbedd quoi, ñun mbedd bee ñu defar, école française defaruñu, mbedd bee ñu defar. Moo tax des fois ngeen di gis wax ji di xaw a tasaaroo nii quoi. Ñu ngeen di gërëm di leen sant. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Jërë ngeen jëf.
Donc yéen ñu doon seetaan ci Sénégal 7, lii moo nekk.